Ami internet yi Touba Mbella TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di am mbégte ak contentement. Tey ñu ngi fi nga xam ne mooy marché HLM ci Touba Mercerie sopp Serigne Saliou Mbacké ak Amdy Moustapha. Kon ginnaaw bi leen nuyoo rek, di nuyu bu baax a baax Sénégal yi ni seetaan yëpp, di am mbégte bu baax a baax a baax ci ami internet yi Touba Mbella TV. Tey dañu fas yéene rek daal di dox ci wàccaayu tabaski, seet si benn ndaanaan bu mag koo xam ni Sénégal yëpp koo xam, Sénégal yëpp ko ràññee, muy Amdy Moustapha borom Touba Mercerie. Kon ni ñuy def rek, doxantu dem seeti Amdy Moustapha, ànd ak moom ci wàccaayu tabaski, ci caméraman ci Sidna Omar Babacar ci présentation. Kon Omar, dañuy dox rek nga topp ma, ñu seeti ki nga xam ne mooy borom Touba Mercerie sopp Serigne Saliou Mbacké, Amdy Moustapha. Amdy, ñoo ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay, sëñ bi.
Da lay bàyyi rek nga nuyu téléspectateurs yi nga xam ne ñoom ñoo lay seetaan ci Touba Mbella TV.
Ñoo ngi ziar ñëpp, di nuyu waa Touba internetu Touba TV yëpp. Ñoo ngi leen di ziar bu baax, di leen nuyu fii ci gaay yi, ñoom Omar, ñoom sëñ Mbay, di ziar ñëpp, di wax ne tey ñoo ngi leen di dalal fii ci Touba Mercerie sopp Serigne Saliou mi nga xam ne moom moo nekk HLM 5, général bi di Amdy Seck Moustapha moo leen di ziar bu baax, di leen dalalaat bu jàmm, di delloo sama waay kàddu gi ba ci kanam, incha Allah.
Amdy, jaajëf ci nuyoo bi. Ndax Sénégal mën na noo xam tey jii kan mooy Amdy?
Waa sëñ Amdy day benn ndongo la bu xeebu sax kay, ñu ko waxee ci saahir noonu rek, benn ndongo boo xam ne daal bu xeebu la, boo xam ne ab ndongo daara la nag moom, ndongo daara, jàng alxuraan, jàng xam-xam. Suñuy waajur teel ñoo yóbbu ñu dem jàngi. Biñ jàngee ba pare, ñu ñëw tamit yar ñu ci liggéey, ndax ku xam ñun suñuy mbokk ay liggéeykat lañ, muy góor muy jigéen. Suñu papa dam ñoo formé ci liggéey ba nga xam ne ñun liggéey rek lañ xam. Ginnaaw biñ jàngee ba pare lañ ñu nag formé nag, ñu nekk ay tout tànk, jaar ci ambulant et tout, jaar ci yëpp. Biñ ñëwee nag, Yàlla booleel ñu koo xam ne sunu mag la, di sunu mag bu jigéen, ñu koy wax Xujja, nga xam ne moom tamit ndaanaan la, jàmmaar la. Moom moo ñu formé daal ba tey jii ñu mën a dégg turu Touba Mercerie sopp Serigne Saliou. Si gàttal daal, kooku mooy Amdy Seck.
Amdy Moustapha, jaar nga ci marché ambulant. Xanaa marché ambulant dafa doxul, tey nga daal ñëw ci li nga xam ni moom mooy wàllu mercerie. Loolu na la ngeen ci mën a digtal ñi nga xam ñoo lay seetaan?
Waa ambulant, ndax tey ku bëgg am dara foog nga tarbiyewu, c'est-à-dire tey ku bëgg dara faw nga tarbiyewu, munta ñàkk. Ndax ñun dama koy wax en chaque fois, ba may ñëw benn yére laa indi woon, ñaari yére def ko ci benn sac. Te tey Yàlla dimbi nañu lu tey, comme ni koy Bugaan di waxee rek, ñun bawol bawol yi bu ñu ñëw horaire bi la ñuy jël, waaye bu ñuy delluwaat dañuy yor suñu oto bopp. Biñ dikkee tamit dal ci parcelle sunu mag, fa lañ nekkoon ci ambulant bi, di góorgóorlu, dem ak a dikk, dem ak a dikk, dem ak a dikk, dem ak a dikk, ba Yàlla def na tey ñu yor sunu place di liggéey. Ndax tey dañ ne borom bidigu mbagg boo gis, boo xaree xol ba.
Magasin nga cay fekk.
Waaw, magasin nga cay fekk. Ku nekk tamit ñaan na Yàlla bëgg lool. Ah waaw, du caagare nag ñun ambulant bi dañoo ñëw rek ñu dal ci lii, xëy na jagleelu Yàlla la, waaye daal fi ñu war a jaar moom jaar nañ fa, ñu tarbiyewu ñu ba nga xam ne tey jii, tey àdduna tey ak luñ mënoon a am ci àdduna tamit, dañu xam ne rek lii lu Yàlla ndamboon ci ñun la rek, duñ ci rëy, duñ ci bew, duñ ci def dara. Ba tey ñoo ngi fii ci Touba Mercerie. Am na bu nekk Touba sa, waaye xam na ko, boobu Badara moo fi nekk. Am na bu nekk Ndar, am na bu nekk Wakaam. Loolu lépp sant Yàlla la rek, ah, di ko sant suñuy waajur, di ko sant suñu mag yi nga xam ne moom moo ñu jàppale ba tey jii nit ñu mën ñu dégg, waaw.
Voilà Amdy, ñu jëm ci wàccaayu tabaski, jëm ci événement tabaski. Gis nañ ne jamono ji la marché bi yëngu na trop. Lan nga indil li nga xam ne mooy say client yi nga xam ne ñoo fii, yi nga xam ne bërëb bu jekk bi, macha Allah? Lan nga leen indil rek ci événement tabaski bi?
Waaw, loolu dama ciy kontaan, ndax tey ku ak ku xam Amdy rek xam nga ko ci qualité, xam nga ko ci rafet, ay bagaasam day rafet par rapport ak yeneen bagages yi nga xam ne ñoo nekk ci marché bi. Ndax ñun daf ñuy jaral ñu jël ki nga xam ne day jënd 1000 francs, ñun dañuy jaral pour bëgg qualité, bëgg lu rafet, ba jënd 5000, ndax suñuy client ak suñuy client yëpp kontaan. Ñun dañ fi am ay jupir yoo xam ne, xoolal genre yi, exemple yi, exemple nga xam ne tey comme yii nga xam ne tey jipir la yoo xam ne tey pour nga gis ko tamit problème lay doon ci marché bi.
Ci design bu rafet ah.
Estrage original la ñuy def boole ci en même temps. Boo gisee lii nga xam ne lii mooy kii mooy VIP.
Kii damay wax ne boo koy commande sax tey, da nga ko commande un mois muy doog a pare. Cristal la, original. Kii du machine moo koy defar, dañ koy defar ba pare, ay loxo ñoo koy rabaat ba mu rafet. Moom mooy VIP, nga xam ne tey boo ko defee nii ci yére, ci tay baas, day rafet. Bu dee bii tamit la ñuy wax slogan bi, ñu ngi koy wooye papa mama baby, mooy yaay.
Ñetti nooyi quoi.
Yaay, doom ak papa. Ñii moom ci grand mbubb, ci robe, daf ci rafet rafet goo xam ne macha Allah, nu la neex mën nga koy ñëwee. Ba tax na suñuy clients yi nekk fii, ñun rek dañu ci taamu taamu boo xam ne koo wax rek mu ne demal ci Touba Mercerie, di nga fa gis lu rafet. Xoolaatal.
Bii moom mooy ban?
Bii tamit papa yaay doom lañ koy wax. Da ngay gis dafa dugal mauve foncé, en même temps dugalaat mauve clair. Nga xam ne tey boo tissé boo indi, boo amee mauve foncé day mun a dem, boo amee mauve clair day mun dem. Kon bii moom, c'est-à-dire que moom mën nga gagné yëpp. Boo ko jëndee tey di rëtul ngay jëndaat beneen garniture, mën nga jënd trois yi rek def ko ci, da ngay am grand mbubb bu rafet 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 rafet, da nga koy am. Bu ko defee tamit am na ay genre bouquet, bouquet yi nga xam ne tamit bouquet VIP la, bouquet yi nga xam ne tamit ay bouquet VIP la. Xoolal lii, da ngay gis le di noir la.
Mais xam nga bii moom boo ko tegee ci tissu lu bari ngay am.
Dafa rafet, dafa rafet. Nga xam ne da ngay am bleu bic, ngay am bleu bic, da ngay am doré. Couleur yëpp daal moom ñoo ngi fi yëpp, nga xam ne mënuñu génne yëpp tamit, mais couleur yëpp mi ngi fi.
Ci design qualité boo xam ne.
Waaw, design yi, qualité boo xam ne tamit wax dëgg Yàlla tey bagage yi tey yii nii am na yoo xam ne bu dee yii.
qualité bu Voilà, lii moom mooy lan?
Bii buñ ko waxee mooy tissu paañ. Kii ndax ku nekk nag ak sa goût bi nga bëgg ci garniture bi. Damay wax ne ñi nga xam ne gars yi dañu bëgg yére bu aar, nga xam ne tey da nga koy def robe bu rafet, doo ko gis fenn tamit. En même temps ñii bii la ñuy jël fii, même tubaab bi sax dañ koy jënd si ñëw di ko defar ay sac, di ko defar ay dàll. Ñoom xam nga dañu bëgg dox ci loo xam ne lu aar lay doon. Moom loolu tax ñu ne kii mooy tissu paañ. Lii moo tudd tissu paañ. Boobu dafa rafet. Am nañ tissu yi tamit, xoolal tissu yi nga xam ne tamit en même temps Touba Mercerie da koy jaay.
Ah, Touba Mercerie da cee boole ay tissu.
Da koy boole, da koy jaayaale. Day jaayaale Tissu bi.
Macha Allah.
Xam nga lii dafa rafet.
Dafa jekk ci mariage.
Dafa rafet, jekk ci mariage. En même temps am na ñu koy jënd tamit di ko découper waat, di ko boole waat ak mbassin.
Di ko def garniture design.
Di ko def, waaw, di ko def garniture mbassin yëpp. Fii daal moom lépp lépp moo fi am lépp. Soo gisee bii tamit ñu koy wax bii satin, taille satin bu mag bi, taille satin bu mag la boo xam ne tey damay wax ne xale yu jigéen yi bii lañ jël.
Mais xale yi am di doguma la, xale yi jigéen ñi, ah, xale yi jigéen ñi ci Sénégal, jongoma yi, ah, diranke grande dame yi, ñëw leen gaaw ngeen seet si Amdy Moustapha borom Touba Mercerie. Fii moom fi la lépp ne. Fii moom ku bëgg a sànce bu rafet baa nga jekk génn ñu lay xool, dawal ñëw fii gaaw. Am di delluwaatul fële.
Fii xam nga fii moom képp ku fi ñëw di nga ñëwaat. Ñun fii képp ku fi ñëw moom di nga ñëwaat, ndax macha Allah dina la jaay loo xam ne en même temps dina lay booleeg sax. Am na ñoo xam ne sax dañuy ñëw fii wóolu ñuy jaay leen garniture, boole leen tailleur boo xam ne moom moo leen di ñëwal lu toog, macha Allah. Bu ko defee lii xale yu jigéen yi nga xam ne macha Allah dañoo yor teint bu kii bu jekk daal, macha Allah, nga xam ne dañ koy teg noonu rek seeni affaire génn ak yëpp affaire génn. Ndax soo xoolee dafa am, xoolal, wol ma ndaw soosu mu ñëw.
Adja kaay.
Kii kaay kaay, gis nga kii lu baax moom moo koy ñëw.
Kooku la mais.
Maire bee di ñëw ne.
Ah, on yegsil yegsil yegsil, kaay ñëwal ñëwal.
Xama maire la.
Musóor gi jekkal jekk musóor. musóor gi nice.
Xama maire la Xama jànq la. Mais aawa la nag, aawa.
Aawa buuru këram kaay.
Problème bi nag mooy loolu, bu nekkoon ñaareel moom dina xaw a kii, mais aawa la.
Awa buuram kaay Fii.
Waaw. Gis nga lii moom moo ci ñëw yoo xam ne bu la indiloon lim ci ñëw tey ji, nga xam ne tey client bu bëgg rek boo ko ñëwee, boo ko woowee moom da ngay jënd garniture, moom mu ñëwal la ko.
Acca Amdy Moustapha, doguma la, Touba Mbella TV rek, juste rek benn témoin koo xam ne suñu xarit, suñu soppe. Tur bi naka la?
Man Khadija la, Khadija.
Khadija, nga nekk tailleur, lan ngay wax ci Amdy Moustapha?
Ah, man de ñun moo ñu jaay garniture te vraiment moom ay nouveauté rek lay wàccee. Loolu moo neex si njaayam garniture am.
Wallaay dëgg la.
Xam nga garniture neexul nga ci ñaw di ñawaat di ñaw di ñawaat, mais à chaque presque chaque weer day def, day wàccee ñaari conteneur. Donc xam nga loolu neex na.
Ay dogal la.
Wala tout le temps da ngay am un nouveauté, te xam nga client yi ñoom nouveauté lañ bëgg. Garniture am macha Allah coton la te neex na sol, doo ko sol mu lay xoos di la dagg.
Wallaay dëgg la.
Da nga koy sol nekk à l'aise, dara du la sonal, macha Allah.
Moo tax ngeen taamu fii.
Moo tax ñu taamu fii. Man su ma ñëwee léegi boo gisoon yi ma ci ñëw, macha Allah.
Client yi dañ koy apprécier, sénégalais yi dañ koy sol, étranger yi dañ koy sol. Parce que dafa am ay organisa moo gën a neex ci yaram, moom la sénégalais gën a bëgg. Am na tamit yii la ñuy wax jippiir. Lii léegi til yi la, lii léegi da nga koy mélanger def sa taille basse. Yii nii yëpp, yii mooy décorer taille basse marié yi. Lii moom marié bu ci sol dootoo ko defati.
Ay dogal la.
War na Yàlla, gis nga lii.
Ba day dogal la.
Macha Allah, lii daal man.
Non, ñaareel Macha Allah.
ñun kii la ñu wóolu. Du ñu ñëwee fii, dañuy jóge feneen di ñëw ba fii di jënd si garniture. Kon xam nga ni li muy jaay dafa baax. Bu baaxul woon moom, boo jëndee doo ñëwaat.
Mais yow xam nga faaw ñu sës la xool yow la ngay def.
Macha Allah.
Ñu xool sa loxo, ñu xool sa loxo, xam ne nan nga mën a.
Benn problème, amul benn problème.
Ayca, merci beaucoup.
Ok. Moom laa ñëwoon jënd si nii sax, garniture laa ñëwoon jënd si nii.
Moom ki ñëw garniture même kii sax, kii moom kii. Ahmed Thiam mi la tudd. Xoolal, amul feneen fu muy jëlee garniture ku dul fii.
Mais Amdy, ay bagages am fan lay jógee?
Am di nag ay bagage am day jóge Inde, di jóge Chine, di jóge Dubaï. Ñun suñuy garniture, ñun foofu lañ koy jëlee. Donte sax Chine instant bii dafa tëj tëj boo xam ne tey kenn mënul dem, mais dañuy def suñu pexe bale tout ba bagage yi du tardé. Donte nag Yàlla def na ne am nañ ay connaissance yoo xam ne ñi ngi foofu, ñoom li ñuy jox seen xaalis pour ñoom ñu envoyé ñu, ñu defaral ñu bagage yi. Mais wax dëgg Yàlla, ñu ngi sant Yàlla ci loolu bu baax a baax a baax a baax. Ñun daal clients yi moo ñu ñor te chaque jour ñoo ngi fi. Waaw, Yàlla nag moom moo yor lépp, waaye ñi ngi def suñu kéemtalaay kàttan boo xam ne daal pour clients yi, wax dëgg Yàlla daal kontaan ci Touba Mercerie. Waaw, kontaan si lool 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 lool, bëgg nañ ko daal.
Mais Amdy Moustapha, dafa mel ni place bi njëg gi cherul de ci bagage yi.
Non.
Boo ñëwee gars yi dañ ko yombal.
Non, fii dara cheru fii. Loo bëgg rek boo ñëwee ñu defal la ko bon prix. Waaw, wala sax boo bëggee sax mun na la jox nga demaa ñëw ba pare ba sa ba nga xam ne ki lay fay mu ñëw na, nga jóg a ñëw ne totalil ma li ma fi jël nangam nangam. Fii moom dugg fi te génnoo garniture mënul nekk. Waaw, mënul nekk. Donte yor nga nag, boo yor ak boo yorul lépp, ndax ñi ñu ñuy ñawal fii nii ñëpp dañuy dem ñawal kii bi, client bi ñëw fay ko, mu génnee xaalis fayam. Ndax àdduna tamit noonu la, jàppalante, jàppal jàpp, jàppal jàpp, kay jàpp, ku nekk taxaw, noonu lañ ko gisee ah.
Mais Amdy daal fii mooy Amdy Mercerie sopp Serigne Saliou Mbacké. Ni ngeen ko gisee, Touba Mercerie sopp Serigne Saliou Mbacké. Yor na bagage yoo xam ne fii rek la am. Bagage yi fii rek ko mën a gis ci Sénégal, fenn fudul fii. Fii boo bëggee, ni ma koy waxoon sànq rek, lu rafet lool macha Allah, da ngay daw gaa ñëw fi nga xam ne moom mooy marché HLM. Ci nga xam ne moom mooy waa Touba Mercerie. Amdy, ndax Touba Mercerie Dakar lay am?
Non, Touba Mercerie nag Yàlla def na yemul Dakar rek.
Fan ak fan?
Touba Mercerie ñu wax ne Dakar la première place am, Dakar la. Place bi ñu koy ubbi, ñu ngi ciy ànd ak sunu doomu ndey bu ñu wax Majaw, nga xam ne tey tamit moom tamit fu Touba Mercerie àgg tamit, moom tamit loxoom mi ngi ci ndax ba ñuy ñëw HLM ay ambulant lañ woon. Ñu ñëw ne nañ dem wut place fële. Ginnaaw Yàlla nag la ñu jëlaat beneen place yóbbu ko Touba. Sama waay xam na ci dara ndax daan na fa ñëw moom tamit am na.
C'est
Am na Seyna Omar, am na lu mu fa defoon lu am solo ay vers 2015 2016 boobu lañ ubbi beneen place bi. Yàlla di def tamit ñuy góorgóorlu di jóge ko daanu ba beneen place ubbiwaat bu ñuy wax Ndar. Boobu général bi tamit Madiaw Diop moo fa nekk. Yàlla def tamit ñuy defaat di dox di dox ba beneen ubbiwaat Wakaam gi, ñoo ngi ci Wakaam boobu tamit mi ngi dox. Kon Touba Mercerie daal mi ngi foofu la tolloogul. Bëgg nañ nag Touba Mercerie dem fépp, raison yëpp bëgg nañ fa am Touba Mercerie, te ñu ngi ci yoon bi. Xëy na liggéey, donte liggéey moo ñu may lii rek, liggéey mën nañu may lu naat lu ne mun nañu ko may, ndax góorgóorlu rek, dëggal, jubal, comme niñ koy waxee rek, ndax liggéey moom liggéey rek la, ndax jaamu Yàlla kese. Ndax dañuy wax ne benn histoire dañ ne doomu aadama bu ne na ko juróom, na ko liggéey gënal juróom. Dañ ko laajee sëñ bi ne ko waa juróom yooyu lu mu la war a kii, mu ne la liggéey na la gënal sa yaay, liggéey na la gënal say doom, liggéey na la gënal sa jabar, liggéey na la gënal sa sëriñ, liggéey na la gënal sax sa bopp boole ci. Ñu ne ko lu tax loolu? Mu ne ah, yaay bi, yaay bala nga koo jox da nga dem liggéey, baay bala nga ko jox da nga dem liggéey, jabar bala nga ko jox di nga dem liggéey, doom bala nga ko jox di nga dem liggéey. Kon liggéey kese moo fi war a nekk. Waaw, ndax comme li ko sëñ bi waxoon ne Yàlla ñu Yàlla musal ci taaliba bu dul liggéey, ndax taaliba bu dul liggéey du joxe, du toog, toogul doo joxe, doo jaamu Yàlla. Kon boog Yàlla ñu Yàlla musal ci loolu. Ñun daal ci lañ nekk chaque jour di liggéey nag, lu ñu am bokk kooku ñu ngi ko war a bokkal dem. Waaw, loolu daal moom.
Amdy Moustapha, ndax di nga jaay en gros ak détail?
Non, en gros li ñuy jaay, dañuy jaay en gros, dañuy jaay détail. Fii moom loo bëgg, boo bëggee en gros ñu jaay la, boo bëggee détail ñu jaay la. Avec Touba Mercerie daal moom Mooy bomb, comme ni ko xale yi di waxee rek, mooy bomb. Xam nga léegi nag dañu jëm mag, ndax léegi kii lañ daal léegi.
Ay kilifa lañ.
Ay kilifa lañ daal.
Waaw, ku ne ci réew mi, ku ne ci biir Dakar te bëgg ñëw fii te ñëw bi jàppandiwul, naka lay def ba yegg si fii nga xam ne ba am ci bagage yu yi?
Waa, ku bëgg a ñëw ak foo mën a nekk, numéro téléphone yi ñoo ngi fi. Da ngay woote WhatsApp bi moo ngi fi. Da ngay woote ci 77 115 09 98. Numéro boobu boo ci wootee yëpp, moom foo mën a toll ci mit ci kii bi da ngay ñëw. Ba ci Afrique bi dig ñu bari tey jii am ñoo xam ne dañuy nekk ba Cameroun, ñu nekk ba Guinée, dañuy envoyé bi laa bëgg, bi laa bëgg, nga génnal ko, paquetel ko, mu envoyé la xaalis bi, nga envoyé ko. Ba tey jii rek am na koo xam ne Guinée la jógee, ñu jaay ko en gros bu bari, moom mu dem. Touba Mercerie daal moom macha Allah, moom daal moom Yàlla nañu Yàlla lafal cat rek, gën ñoo dooleel, gën ñoo yokku ci barke alxuraan, barke Serigne Saliou bi nga xam ne nag moom moo waral lii. Waaw, moo waral lii, ndax sopp Serigne Saliou lañ wax. Waaw, moom daal Yàlla na gën a yàgg daal, gën a yaatu. Kon xam naa ne bu yemee foofu ñu yéen jëf, yéen tamit di leen jaajëfalaat bu bari, di leen ñaanal Yàlla tamit seen site bi Yàlla dem ba nekk ay télé, macha Allah, ay télé ba nga xam ne ñëpp ko seetaan ci àdduna. Yàlla mën na ko, yéene ngu ci. Ndax tey sama waa ji xam naa ko bu baax a baax a baax.
Seydina Omar.
Daan nañ fekkente Touba bu baax a baax, événement danaa nekk ak ñun ba 1 heure du matin, 2 heures suñu place. Xam nga kooku tamit wax dëgg Yàlla, ñaanal ko Yàlla, Yàlla yokku la. Yéen ñëpp ba Sénégal gépp xam leen ci barke alxuraan, ci barke Serigne Saliou. Xam naa ñu yemale foofu kàddu gi rek, incha Allah.
Di Kontaan ci yow bu baax a baax, chers amis internautes, chers amis téléspectateurs yu Touba Mbella TV partout dans le pays et partout dans le monde entier.
Jërëjëf.
Tey mu doon wàccaayu tabaski, ñu ngi woon fii nga xam moom mooy marché HLM ci Amdi Moustapha Mercerie, Touba Mercerie sopp Serigne Saliou Mbacké. Gars yi, numéro yaa ngi ci suufu baar bi, ngeen suufu écran bi di ngeen gis numéro yi nga xam moom mooy numéro Touba Mercerie. Yéen ñi ne ci réew mi ak ci bitim réew te bëgg a ñëw rek, mën ngeen a contacter ci numéro yooyu. Suñu service commercial, numéro yaa ngi ci suuf. Leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Merci beaucoup toute l'équipe, di leen remercier encore une fois. Ci caméra bi Seydina Omar Diop, maa ngi koy béggee bu baax a baax a baax. Di nuyu na gars yi nga xam ñoo ne ci place bi di liggéey ak Baye Amdi, ñu ngi leen di béggee bu baax a baax a baax.
Waaw, ba tamit may ma tuuti rek ma yokk si place bi tamit. Xam nga tamit man tooguma, dama kon ni ma koy waxee, man tooguma, wuti bagage rek laa man. Place bi nekk naa fekk mbay moom, man na xam ne moom mooy gérant bi fii. Nekk naa fekk Samba tamit, nga xam ne tey jii moom tamit ku baax la, macha Allah. Xam ne tey jii moom place am mi ngi nii, waaye dafa mel ne fii mooy place am. Lu ñuy yëkkati mu yëkkati, lu ñuy yóbbu mu yóbbu. Ñoom tamit xam nga tamit moom ci place bi lañ bokk, benn askan bi rek lañ. Man lu ma man dem lijjanti ay bagage fu mu gën a rafete ma ñëw teg, mais ñii ñooy jaay. Man moom ni ñu koy waxee, damay dox rek, damay dox daal, fu ma gisee lu rafet jëm koo indi. Ñoom tamit wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañ, parce que xam nga liggéey bala moo neex, ki ngay liggéeyal mu gën laa bëgg liggéey bi. Xam nga liggéey bu xasee ba dem ci noonu rek, macha Allah. Mais booy yu jàmbaar lan, booy yooyu tamit di leen ñaanal Yàlla ñu dem tamit ñoom tamit ba yor seen i yëf yi bopp, seen i boutique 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 boutique. Yàlla mën nañ ko te ñoo ngi ci yoon wi. Yàlla xëy na Yàlla lépp la leen may incha Allah, ndax ñoo ngi ci yoon wi. Loolu dama ko ci doon yokk rek. Maa ngi jéggalu bu baax a baax a baax. Ah, di naan ci kafe Tuubaa gi rek, ngeen barkee la ci bu baax. Kafe gi moom foofu ngeen barkee la ci, mënut a ñàkk.
Jërëjëf, jërëjëf, merci Amdi, jërëjëf, merci beaucoup Seydina Omar. Présentation Babacar Diouf, di leen jox rendez-vous beneen numéro wàccaayu tabaski ci beneen daanaan ci Touba Mbella TV. Jaa ngeen jëf, à la prochaine.